Bul fàtte nga abonné, nga aimé vidéo bi, nga partagé ko ba ñépp jot ci. Abonné leen mooy tax ngeen mën a jot vidéo yi. Merci.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi suivre 5M TV Sénégal, ñu ngi leen nuyu di leen ziar, di ziar ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Waaw mbokk yi nag, tey ñu amoon benn gan doon ko laaj ci wàllum actualité. Moom nag mu nekk koo xam ne bëri na xam-xam lool ci loolu. Waaw, ñu doon ko laaj ci mbir yi nga xam ne mooy xew ci Sénégal, surtout mbir mi nga xam ne moo ràññee ko fan yii ci Sénégal, muy mbirum Kaliphone Sall mi nga xam ne dafay génne def ay vidéo, def ay sinap di wax ak président. Te ñu gisoon ci jamono bi yàgg mu toogoon di yàq président lu mel ne xamee. Loolu nag ñu bëggoon ko ci jox mu wax ci ay jàngat, moom Baye Sall. Moom nag mu nekk koo xam ne nag xam-xamam màcc na ci loolu loolu. Kon nag dañ koy teewlu mu jox ñu ci ay kàddu yoo xam ne daal da leen ko woon yóbbaloo daal ci loolu mbir moomu. Kon Baye Sall, ñu ngi lay teewlu ci loolu.
Ah jërëjëf Serigne Cheikhouna, maa ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu également waa 5M TV Sénégal yëpp, di rafetlu bu baax liggéey bu am solo bii ngeen di def. Wax dëgg Yàlla, mu nekk seen boo xam ne mën naa ne yeggul, waaye gis naa ne wax dëgg Yàlla yéen a ngi ci def liggéey bu ama am solo. Ñu ngi koy suivre bu baax. Kon ñu ngi ñaan Yàlla defal leen ci tawféex bu baax a baax a baax, Yàlla jàpp na leen liggéey bu baax a baax a baax. Waaw, xam naa ne question boobu nga laaj rek, fi may gën njëkke mooy man dama jàpp ne président de la République ci boppam, bu fekkee ne dafa demoon Paris, ne dafa amoon benn visite, alors que ñu gis ku ñaan Kaliphone Sall ne da koy interview, te à tout le temps ñu ngi dégg président de la République di wax naan réseaux sociaux yi dañ ci war a jóg ndax liñ ci nekkee jëkkul, jaaduwul, muy saaga yak yu mel noonu. Ñu gis ne nag kooku doon ko interview, donc def interview, yàq na ko lu mel ne xamee ci internet bi, ñëpp teg seen bët. Jàngat bu njëkk mooy man dama jàpp ne président de la République ci boppam dafa respecté wul journaliste sénégalais yi. Lu tax ma wax ko mooy boo xoolee 2012 ba tey, man de bu dee am na it xanaa ngeen wax ma ne, waaye man de mosuma gis fu président de la République demee ci organe de presse fii ci Sénégal ne daf leen di seeti. Te ñàkkul ne journaliste sénégalais yi ci boppam, man njortu naa ne ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biir rédaction yi di liggéey, ñi ngi bind ay demande pour jébbal ko président de la République, rien que rek pour mu mën leen a accorder benn interview, su ko defee ñu mën a waxtaan ci actualité réew mi. Et que loolu boo xoolee 2012 ba tey, loolu lu jafe-jafe jafe la. Comme ni ma ko waxee, ba muy tur journaliste bind nañ ba sonn, waaye ba muy réponse sax duñ ko am. Boo xoolee commencé woon nañ fi lii di 31 décembre, président su defee discours am ba pare, ñu tànn ay quelques journalistes teg leen ci palais bi, ñuy poser question kii di président, président di tontu. Waaye boo xoolee loolu at mi jàll sax amul. Déggoon naa ñu ne dañoon xaar ba élection locale yi jàll, su ko defee ñu def ko. Waaye ba fii may wax ak yow nii gisuma ko, te jusque la preuve du contraire du ma gëm naa ne duñ ko mas a accordé. Loolu nag dafay maanaam dafay tekki ne wala dafay wan ne maanaam président kon respecté wul ñii di journaliste sénégalais yi. Ndax boo xoolee ci Paris googu mu demoon, soo xoolee am na benn télé bu mu demoon, su ma juum damay bañ a tudd turam di juum, waaye su ma juum xuma Banta TV, xuma nuñ ko ci waxee noonu, damay bañ a tudd turam di juum. Ñëpp gis nañu mu teg fa tànkam. Kon loolu maanaam dafay tekki ne li ma waxoon léegi day ñëwaat. Kon dafay tekki ne dafa respecté wul journaliste sénégalais yi. Et que loolu nag dama jàpp ne responsabilité bi ci presse bi la. Lu tax man la responsable ci presse bi la mooy ñoom ñoo war am seen fullay bopp. Bu fekkee ne ñoom buñ leen soxlaa, par exemple tey boo fàttalikoo jamono yi nga xam ne corona bi am na fii Sénégal, bari yoon fi lool. Soo xoolee Moustapha Niasse keroog bi mu nekkee assemblée di ñàkku, mais dañoo convoqué presse bépp ñu ñëw, te pourtant ñoom respecté wuñ leen. Léegi nag man dama jàpp ne ñoom kon quelque part benn faute bi ci ñoom la, ndax Bu fekkee ne yow kii, yow ñi nga nekk respecté wuñ la, alors que ñoom maanaam bu ñu amoon tax picc mu génn àdduna sax, ñu woo leen, convoqué leen yéen ñëpp, su ko defee presse bépp dajaloo fa. Loolu damaa jàpp ne ñàkkal seen bopp fayda la. Li koy saafara nag mooy lenn dong la, mooy presse bi nañ am fulla ci seen bopp, yemale opposition ak pouvoir. Suñ leen invité ci lu jara dem, ñu dem, mais bu ñu leen invité, ñu toog jàpp seen bopp. Mais bu fekkee ne ñoom dañoo toog fii rek, su président soxla, parce que boo xoolee depuis 2012 ba tey, président bu heure bu soxlaa interview, télé étranger yi lay dem, bàyyi fi télé sénégalais. Te fii y a des journalistes très professionnels yu nekk fii Sénégal. Waaw, donc liñ ci mën a wax bari na daal, waaye xam naa buñ xuusee ba ci kanam dinañ gën a def ay jàngat yu bare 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 bare, gën a indiwaat ay leeral, su ko defee Sénégalais yi ñuy seetaan mën a comprendre bu baax a baax.
Ak kon mbokk yi, kon yéen a déggoon Serigne Saliou Gueye li mu wax, mu nekk loo xam ne am solo, kàddu yi am solo lool, mu nekk loo xam ne nag leeral na mbir yi ni mu demee. Waaw, mu nekk mbir yoo xam ne nag comme ni nga ko waxee noonu rek, maanaam war nañ cee def ay jàngat di wax ne président par exemple moom, maanaam bu fekkee day def interview, dañuy def interview ci moom, ku nekk mën na kaa def ba mu des maanaam comme kuy jaay ab téléphone nii rek di ko wax, di ko laaj, comme ñu woo journaliste yi nga xam ne dañ koy jàng, maîtriser ko, ñu toog di ko poser ay question. Xam naa kon mbokk yi, jox leen dig daje beneen incha Allah fii ci 5M TV Sénégal. Seen mbokk la woon Cheikhouna Mbacké, ànd ak Baye Sall Gueye, mu doon wax lu am solo nag ci wàllum actualité yi nga xam ne moo xew ci Sénégal, surtout mbirum Kaliphone Sall. Kon nag xam naa kon mbokk yi, beneen incha Allah dinañu yaatal ko mu gën a yaatu. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg 5M TV Sénégal.
Te nga aimé vidéo bi, partagé ko ak sa xarit yi. Bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am si sa YouTube directement. Wasalaam.